Déglooti leen Muhammadun, doomi Buuna, lim nu jàngal.
Déglooti leen Muhammadun.
Waaw waaw.
Doomi Buuna, li ñu jàngal.
Ay waay, déglooti leen Muhammadun, doomi Buuna, lim nu jàngal.
Déglooti leen Muhammadun.
Waaw waaw.
Doomi Buuna, li ñu jàngal.
Ay waay, yow mi jëkkër, bul fàtte jigéeni gor si nga àndal. Xamal ni baay ba ko jur ak ndeyam danoo naw sam xel, ba tax ñu jël seen doom ji defar ko jox la ni yóbbul na dem sa kër di la sonal guddeeg bëccëg di sa wéetal. Goreel ta seet ña la doyloo te xam ni dees na la géewal ëllëg bu sekkere siiwee ilaahu naa ni la seetal sa jëf ci kii ma la dénkoon, lu manqué dees na la lootal. Libaasu haa càngaayam na doy dundam bu ko manqueel. Sagal ko, bul ko di jànni, safoo ko, bul ko di deeteel, xelal ko, bul ko di jaaxal, keral ko, bul ko di tuutal, bégal ko, bul ko di merloo, jigéen ko, bul ko di wéetal, nëbbal sikkam, suturaal ko, yërëm ko, bul ko di gàcceel. Jigéen, xamal ni faar la jubul te deesu ko tàllal. Na lay jëfal sab service te bul ko wen lu ko diisal. Digal ko, sant ko diinay Borom bi, nang ko ci xiirtal. Xamal ko ay farataama, sunnaas Rasul bu ci tayel. Xamal ko ay farataama, sunnaas Rasul bu ci tayel. Saxal ci lii di ko def kon Borom bi daal di la jéggal. Setal sa tër, jox lay may ba say morom di la raamal. Dégloo ci leen Muhammadun, doomi Buuna, leen nu jàngal.
Déglooti leen Muhammadun.
Waaw waaw. Ay waay, sama jigéen, boo dee sëy, xamal ca roob ka nga nekkal. Deful sa maas bu ko def kon moroom watul lu ko neexul. Ki seet xelam di la taamu ba ñëw sa kër di la neexal. Teral sa ndey ak say maag, teral sa baay di ko màggal, ba jël la def la ci néegam, defar sa lal ni la toogal. Sa dundu gi say càngaay toujours dana la ko xootil. Ku mel ni kii soo dee gor, dangay woyof di ko raamal, di jëf ndigal ya mu digle, di moytu jëf ya ko neexul. Defal xarit ko di soppeem, watul ma waaju ko neexul. Bégal ci yëf yi mu lay jox, defar ko, bul ko di yàqal. Wa inna asula dande dëjul sa néeg di ko sàmmal sa bopp ak la mu bàyyee. Xamal ni yaa ko fi nekkal gannaawam ak kanamam, kon nayam ci yow ci Loo biram te bañ di ko xeebal, defal ko xàmmee wërsëg, te nit yamul tolloowul. Watul pexem saay saayu dalay kafal di la sërxël, ca fiir gu bon gamu lay fiir ba jot ci yow di la siiwal. Dangay ragal bëgg Yàlla mu may la doom ju la noppal. Dégloo ci leen Muhammadun doomi buuna lim nu jàngal. Waaw waaw. Ay waay setal la kon sunu àgge ca bees ba deesu la lootal, dangay tuwaaletu daagu ba àgg dees na la feetal ca meegi aljana wildaan ñu mandi leer di la raamal. Malaaka yërmande ñëw naan dañuy nuyoo di la ndokkeel. Bégal bégal ay jeex na kamar fiqi kon suunul fahaahuna fi moodi jinaani kon jaaxaanal nga suunu lal ya di bonde misik ya jib yi le xéewal yu rëy ci ñun jar nay jóg di mis di jóg waxtu njël di xëy di gontu di jaamu guddeeg bëccëg bañ a yendal. Mu naan taxaa fii laayam sama xarit yow jàppal ci yi ndigal di ko digle sa waa kër ku la déggal. Na Yàlla dolli sunuy fan soril nu lépp lu baaxul, wéral nu dolli nu wërsëg, ne leen amiin te mu barkeel, musal nu ak jullikaat yi bi jaayi afdalu mursal alayhi xayra salaati ma salaami wa akmal. Dégloo ci leen Muhammadun doomi buuna lim nu jàngal. Waaw waaw.